Omar Bassène, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Awa Bodian, ñu ngi leen di ziar. Gay nu daal di ñëw ci suñu ponk mu njëkk, muy dossier bi.
Dossier bi, alaaji, ñaar laay def rek bi jéem a la xool noo koy kocc koccee ba mu mat ñaar. Parce que ñaar yi may bëgg yëpp boolewul jubóo bi. Dama bëgg dossier jubóo bi.
Jubóo ko naka?
Jubóo bi, xaaral rek, jubóo bi bëgg a wax sama xalaat, quelque xalaat rek ci sama copain. Waaw, xam nga woy wa woy ba ndanga ànd ak tam ak sabar ndaga njaay ndaga bur si na ngay nelaw suma bëgg ci ko ba wa jàppal calum fele sabalaay ndaga. Ay waay, droit d'auteur xaw ma lan moom mënuñoo may, xaw ma amul nit di def pexe bay mën a dugal yëfu nit.
Déedéet, pexe amul de.
Doy na waar. Bur si na ngay nelaw. Man de réew mi, réew mu gën a neex Sénégal amagul ci àdduna.
Doy na waar de.
Pape Ngagne moo def émission ba pare, xale yi naan ko: "Tonton Pape Ngagne, baal ñu, dañoo juumoon rek." Tonton.
Yaradiku nañ def, yaradiku nañ
Naan ko: "Tonton Pape Ngagne, baal ñu, dañoo juumoon rek, ñun toppeewuñ la dara, doo sunu, amuñu problème ak yow, tonton Pape Ngagne."
Yaradiku ci boppam.
Tonton Pape Ngagne, tonton Pape Ngagne.
Yaruwun de, yaruwun de.
Tonton Pape Ngagne fexe nañu ba dugal ko ci. Xam naa Pape fan yi toog na këram ne man lu ma dugal ci coowu ñii.
Xale yi doon doy waar de.
Lii mënoon naa yeggali sama liggéey rek te bàyyi ji ak seen réew mi. Ñu def ci lu leen saf.
Moo gënoon de.
Ah, la ilaha illallah. Tonton Pape Ngagne, baalal xale yi, xale yi dañoo juumoon rek, dañoo juumoon rek, la nga leen waxoon métti rek, waaye amuñu benn problème ak yow, benn problème amuñu ko ak yow. Te yow ba nga ñëwee démb, moom ba mu ñëwee démb, xam na ne xale yi amuñu benn problème ak moom. Waaw, moom xam na ne xale yi amuñu benn problème ak moom. Te ndeysaan Boukounta Ndiaye sunu maam ji, ñaanal naa ko fi keroog, maa ngi koy ñaanalaat. Nit ñi amuñu benn problème ak moom.
Wallaahi.
Mais débat bi, fañ ko bëgg a yóbbu mooy problème bi.
Du foofu de.
Heureusement ba moom Pape Ngagne démb ba mu ñëwee waxaat na ko. Nee na débat bi nañ ci génnee bàyyi. Waaw, nañ ci génnee bàyyi, mais ñoom dañoo teg ci plateau ba. Loolu moom mooy toor bi. Dañoo teg ci plateau ba benn nit bu koy def exprès ne man soo ma tooñee wala soo ma waxee dara du ma def loolu, dama lay jéggi. Dégg nañ sax benn vocal muy junju ne diw mooy seen xalif général. Respect sax amuñ ko ci xalif général yi. Dama lay jéggi dem ba ci diw dóor ko ay bomb. Waaw, loolu dafay jeex. Waaw, loolu bu ñu bëggee débat bi continuer, ñëpp civilisé. Loolu day jeex. Waaw, loolu nañ ko waxante ñun. Te yéen ñi nga xamante ne yéenay présentateurs yi tamit, il faut savoir arrêter ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk chroniqueur wala nangam ci seen plateau yi. Nit bu toogee ci plateau, commencé wax li nga xamante ne génn na débat, parce que débat bi amoon bi ñu joxee Amadou Ba kàddu, mu wax ba développé ba ne les chronoposants ne nangam les nangam. Waa ji dafa jéggi Amadou Ba. Waxut ak Amadou Ba ne ko yow sa nangam. Léegi nag gaa ñi dañu trouver solution bu simple. Bu ñuy débat ñun ñaar ñu nekk di wax, waxook man nga weesu ma ci man wax sama kilifa dara. Nit ñi dañu la fay jéggi dem wëri sa kilifa. Ah, nit ñi xam nga dañoo sonnoon naan diw dafa réew, diw dafa réew, diw dafa nangam, nañ ko corriger procureur. Mais gaa ñi balaa procureur di wax, ñoom tam ñu wax la lu métti loo xamante ne te loolu c'est pas joli ci réew mi. Nit ñi amuñu benn problème ak sunu maam Bou Kounta. Benn problème. Ndaga Njaay mi, Pape Cheikh Diallo, animateur yi, 10 ans ci ginnaaw yàgg nañoo animé son bi. Miy neex ñëpp, di civilisé ñëpp. Waaye xeex la guerre comme à la guerre. Boo waxee sama kilifa nangam, dinaa fexe ba sa kilifa bu amoon lu rafet sax ma jéem koo ñaawal. Parce que juste Booy xeex la rek, xeex la rek. Moo tax ñun sunu plateau yi, il faut que ñuy protéger wante. Am na ñoo xamante ne bokkuñu ci ñun, bokkuñu ci sunu corporation, bokkuñu ci sunu métier. Ba ñuy jàngi lii, ñoom jàngi ji wuñu ko. Demuñu jàngi. Ku ci nekk métier ba ñu ci gën a bëri ñooy ñu tuddee seen bopp chroniqueur. Boo leen laajee lan mooy sa métier, xamuñu ko, amuñu métier. Comme ñun suñu métier mii moom moo laajul benn expertise, laajul benn professionnalisme, laajul dara. Boo demee wër nga nekk tailleur, musoo ñaw modèle, musoo ñaw modèle bu baax, musoo génn Lifa magazine, musoo génn ci magazine yi, musoo def défilé, musoo def dara. Comme ñun suñu métier mii moom moo nekk métier bi normal bi, da ngay ñëw rek toog wax. Léegi ñoom ñooñu di wax, ñoom ñooy ñëw sax xolal di ñu jaxase ñun ak suñuy collègues, di ñu dóorante ci télé yi, di ñu jaxase ak politiciens yi, di ñu jaxase ak artistes yi, di ñu jaxase ak journalistes yi ni suñu morom, di ñu jaxase ak ñëpp. Donc faut savoir les arrêter parfois. Parce que ka ñëw ci kër ga créer fa problème bi du journaliste, du homme de média, du dara. Bokkul ci milieu média. Boo ko laajee lan mooy sa métier, lan la waxoon biñ ne ko lan mooy sa métier, gestionnaire d'entreprise, xaw ma agent de commerce, xaw ma lu mu waxati.
Administrateur.
Administrateur. Administrateur bu ñëw ci milieu média dëbb ko ba mu mokk, jaxase ko juste parce que lan, rëy làmmeñ la. Léegi dañuy wax, wax ji amatul expertise, amatul dara. Ku gën a rëy làmmeñ sa morom ñëwal toog. Dem jël ay xaw ma lu ma leen di waxee, je stigmatise personne. Amoo benn métier. Ñëw toog na yow yaay def analyse politique, yow yaay def kii, yow yaay def météo, yow yaay def xaw ma nangam ak nangam ak nangam. Mais à la rigueur ñooñu dinañ ñu jaxase. Te dinañ ñu, parce que c'est des gens yoo xamante ne bu ñuy ñëw, yitte askan wi ñoru leen. Intérêt public ñoru leen, parce que jànguñu ko, xamuñu ko. Ku ci ne da ngay ñëw ak sa benn agenda. Ku ci ne démb laa dégg, dinaa ci ñëw sànq. Sama copain Bart wax ba pare ne man ak diw ñoo gisee sànq. Man ak diw gisee nañu sànq. Mais xam nga ne loolu yabaate weesuwu ko. Mais nag Pape amutoon problème ak gaañi. Moo tax wax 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 lu jara sóoraale la. Li tax gaañi jéggi Pape dem dugg moo benn wax la rek la mu wax ci am Farba Ngom. Nit ñi amuñ problème, c'est son avis. Te fii ku nekk am nga sa avis. La mu wax ci certificat médical Farba Ngom, xaw ma lan, c'est son avis. La mu wax ci ñi ñu jàpp, c'est son avis. Mais moom lenn li nga xamante ne wax na ko te man ma jàpp ne looloo waral coow li, mooy li mu ne wax nangam weesuwul woddu kàddu. Woddu kàddu weesuwul wax yàqataan. Nañu ma baal. Il faut que ma wax pour mu leer. Li mu wax noonoo waral coow li lépp, looloo waral coow li. Parce que nit ñi, il fallait que ñu won ko ne non, warut wax loolu. Warut toog ci télé wax loolu. Te Pape, comme defe naa ne peut-être ndax démb wax na ba noppi te waxaatut wax jooju. Mais nee na peut-être corruption de la jeunesse, ku ko mën a tekki, moo ngi défier tout le monde ne ku mën a tekki wax jooju, ku ko mën a tekki. Mais jarul ñuy tekki. Jarut a tekki de. Le jugement bi wax, nañ ci yem. Mais le jugement bi wax tamit, nanu wax fa mu ne, nañu déglu juriste yi. Juriste yi nee nañ ñu ku nekk en contumace, boo ko jàppee, jugement ba tëb na, kon loolu existeetul. Dégg dañu wala dégguñu?
Oui.
Nee nañu ku nekk en contumace, nga juge ko, bés boo ko jàppee, jugement ba tëb na, dañoo war a juger waat. Loolee ñu juger existé wul. Cuun juriste de defe naa lii la wax. Kon loolee ñu defoon corruption de la jeunesse existé tul ci jugement. Kon bu ci nit ñëwee di appesantiru juste pour faire mal à des gens parce que wax na ko, waxaat ko, ñu dégg ko, loolu bu amee ku ñëw di ko dëggal, ah, da ngay tooñ nit ñi nag. Te looloo nekk problème.
Très bien.
Léegi moom wax na ko démb, waxaat na ko. Nee na wax ji nañ ci génnee bàyyi. Te man nag may wax ne ñi yor seen réseaux sociaux yooyu, Débat bi ñun ñii ñoo koy diriger, ñun ñu nekk ci plateau yi. Buñ ci génnee bàyyi rek, ñoom ñu génnee ci bàyyi. Waaye fekk ñu ngi toog ci sunu plateau yi di bàyyi nit ñi di wax bàyyi. Nanu bàyyi bàyyi dina ñéex a génn ci débat yi. Waaw, li mu wax nag moom mooy xeex bi. Xeex bi, ku ma xeex ma xeex la. Wax jooju tamit xam naa daa mel ni xaw na ko tollu fenn.
Xaw na ko touché.
Waaw, démb laa wax ma ne te est-ce que PM du génn sax ne léegi man bàyyi naa xeex bi, ku ma xeex ma baal la. Fi te moo wax loolu, alaaji.
Exactement.
Premier ba jeex na, deuxième.